Gi.
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Xale yi?
Alhamdulilah.
Ba ñëpp ci jàmm.
Ça va, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi lay nuyu di la béggee saay su ne. Lu ko dalee Pikine ba Diofior.
Diofior.
Waaw, saay su ne ñu ne ma ñun ñu Seydina Omar Ba.
Sa buur bi.
Waaw, ndax ñu ngi taataan faram-fàcce yeeg taxawaay gi.
Faram-fàcce yi. Waaw, pour leeral rek quoi.
Jërëjëf, am na ci solo, am na ci solo lool, waaye ñu ngi ciy bégg.
Waaw, loolu aussi bon dañ la koy sante gërëmee la ko rek. Parce que xam nga aussi di xëy suba gi di leeral askan wi da ci am solo.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Waaw, am na solo.
Waaw, parce que aussi loolu moo tax a jóg mën naa xam métier tasum xibaar.
Tout à fait, waaw.
Di leeral nit ñi. Di leen yee.
Waaw.
Ba su ko defee ñuy xam fu ñu mën a teg, fu ñu teg seeni tànk. Te jamono ji ko laaj.
Waaw, surtout ça.
Waaw, waaye nag def bu ñàkk ko def nag ci ak péete.
Way.
Waaw, parce que lépp rek dañ koy teg ci dëgg.
Mangoog.
Ci dëgg googu nag ñàkkul ne dina am ñu la ciy mere.
Way.
Parce que chaque jour nit woo la téléphone wala envoyé le message.
Dànkaafu.
Mu envoyé le message di la dànqaafu, mais nañ jàpp ne ñun amuñu si benn intérêt.
Way.
Critique wuñu nit ki parce que dañu am droit critique ko. Jàppale wuñu ko parce que dañu am droit jàppale nit ki. Mais ñun si wàllu logique la ñuy demee. Logique kese la ñuy demee.
Mangoog.
Ñu gars yi comprendre ci ñun ci noonu.
Tout à fait, tout à fait.
Parce que tey jii mën naa critique, mën nañu suñu wax mën naa dal ci kaw président Macky Sall. Ñu nekk ci opposition bi commencé applaudir. Gis nañ ne tey jii Ousmane Seydina dal na ci président Macky Sall. Mais tey jii bu mu wëlbatiku aussi dal ci keneen aussi ci opposition bi aussi. Nga gis aussi ñoom it aussi wëlbatiku aussi da dal ci sa kaw.
Mais lépp bëgg a defar.
Muy wone ne Sénégal dafa mel ni que démocratie amu fi quoi.
Lépp bëgg a defar. Tout à fait, waaw.
Waaw, il faut aussi ñu nangoo doon ay démocrate.
Te nangoo surtout ça.
Te xam ne ne fii dafa am benn wax ju am solo, mooy pata sama gënal ñaambi, ku ne sañ nga ko.
Waaw.
Ku ne am nga droit ànd ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ku ne droit aussi ànd ci beneen parti. Mais l'essentiel ñun ñi fi nekk ci dëgg bi la ñu taxawee.
Mangoog.
Bu ñu attaqué fii, attaqué fa ci des, kenn ku ne na
Mangoog, te Seydina,
dal parce que ñun ci selon information bi la ñuy demee.
Jamono dox na ba daanaka sénégalais yi yëpp bëgg a xam, kenn ku nekk mu ngi xeltu ca fa nga féete. Saay su ne ñu taamu Walfadjri di leeru jamono ngir leerlu ci réew mi na mu bindoo, na mu tëddee, na muy doxee, li Sénégal fanaanoo démb la mu yendoo ci Walfadjri international di baatu askan wi. Faram fàcce geeg taxaw seetlu gi mooy fexe ba lépp jag, mooy yéene gi. Fexe ba sénégalais yi gindeeku ci li nga xamante ne daanaka moom mooy réew mi, ñañu sas itamit ñu war a dawal wala doxal la ñu sasoo fuñ ci toll.
Mu yéene gi.
Ba tax na itamit lu am solo la ndax jamono moo ko laaj. Seydina Omar Ba, am na solo. Tey nag dañuy taxaw ci Ndakaaru. Ku ne Dakar ne askanu Lebu. Tey Ngor nga xamante ne fan yi fitna juddu na fa ba daanaka ñu bari tiitoon ci lool ci coowal terrain goo xamante ne ma nga ca gox ba, ñu waroon fa samp ab gendarmerie ngir ñongal kaaraange gox ba. Askan wa ñenn ne déet, xel xalaatu ko, ndaw ña fippu. Ci la ñu jàngee démb nag ci meeru Ngor ne bërëb googee ab lycée lañ fa bëgg na tabax.
Moom lañ fa tabax, moom lañ ko aménagé.
Waaw, mbir yooyu la noo ko mun a jàngatee, coowal suuf nga xamante ne saay su ne mu tàmbale fee nuyoo si.
Waaw, xam naa ne aussi d'abord balaa ñoo dugg sax ci problème mu Ngor bi, ñu wax ci suñu DG bi nga xam ne dañ koo convoqué.
Ngor bi waaye. Waaw, c'est surtout ça, fa laa bëggoon a mujjee.
Waaw.
Waaw, fa laa bëggoon bu ñu paree Ngor rek dem fa.
Mais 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 nañ ko ubbee.
Acca, mun nañ ko ubbee Moustapha Diop mi ñu wóolu ëllëg.
Waaw, nañ ko ubbee parce que suñu mbir la.
Waaw, ëllëg incha allah ci kanamu yoon.
Te dégg naa aussi presse bi wax lan moo tax ñu convoqué ko. Maanaam mooy information judiciaire yi nga xam dañ ko ubbi jëmale ko ci kii di Papa Ndiaye.
Ci Pape Ndiaye wooy moo tax ñu wóolu ko.
Ñu koy laaj xalaatam ndaxte pour maanaam propos yooyu mu tenir doon jëmale ko ci ay avocat, ay jëmale ko ay magistrat, ndax loolu responsabilité rédaction bi wala responsabilité da ko engagé.
Rédaction bi, waaw.
Xam nga Abdoulaye, li ma la mën a xamal mooy gis nga neexul ba neexul, waaye suñu réew mi régressé na ci wàllu démocratie. Suñu réew mi delluwaat na ginnaaw ci wàllu liberté d'expression. Gis nga Pape Ndiaye li ko dal nii jarul woon sax ñu koy jël di ko tëj kaso. Mënoon nañ ko bàyyi mu doxi këram, maanaam mu nekk ci biir njabootam di doxi soxlaam.
Waay.
Gis nga ab dëkk nag buñ demee ba jàpp ne dafa am ñoo xam ne ni kenn du leen tudd ci ab réew. Waaye waxtu woo leen tuddee jàppal ne sa tànk mu ngi kaso, ñu ngi ci danger.
Waay.
Parce que man dama gëm ne magistrat bi gënul journaliste bi.
Métier métier la.
Man dama gëm ne magistrat bi gënul médecin bi. Parce que ñoom ñëpp dañoo jàng.
Waaw, kenn ku nekk ak métier.
Ba ñu demee nag ba kenn ku ci ne am bac dem université, kenn ku ne nga choisir sa camp. Mais bu fekkente ne kii dafa ne nangam ci ay magistrat def nañu lii, def nañu lii, information la, ay sources am ñoo ko jox. Mais ay sources am mën nañ ko induire ci benn erreur, ci benn njumte.
Waaw, mun nañ ko juumloo.
Source mën na laa woo jox la ay information nga joxe ko, alors que yow source bi nga joxe c'est fiable.
Safaan ba. Waaw, tout à fait.
Ñaata yoon ngay jékki-jékki gis ab tas ab journal bind ci nit, mu wëlbatiku génn ne dañ koy juumloo.
Dañ ko juumloo.
Jégalu.
Jéggalu, publier.
Mais tey ji bu fekkente ne moom Papa Ndiaye dafa dem ba ñu jàpp ni ne li mu wax waxuwul wala li mu wax da ciy am njuumte, mais nañ ko imposer ne ko yaa ngi ko waxee woon ci plateau Petit Déj, daxawaat fa.
Waxaat.
Wax na ne man la ma waxoon dama cee juum. Mais lan moo tax di ko jël di ko tëj kaso ci lan?
Waay.
Amul sens. Dem sax ba ciy woo directeur général am pour lan? Amul sens. Il faut que ne foofu nag laay woowee taskatu xibaar yi.
Waay, surtout ça, def nañu déclaration démb ci wàllu Pape Ndiaye.
Non. Seen xeex bi ci Pape Ndiaye dama ko rafetluwuma ko. Non.
Ndax lan?
Non, dañ cee wone ak yaafus.
Maanaam yéex nañ cee jóg.
Non.
Moom nga xalaat.
Nga baal ma, wax ji dañ cee wone ak yaafus. Parce que mënuma comprendre ñu jàpp Pape Ndiaye, ça fait maintenant un mois bay dugg ci 2 mois, déggoo benn acte bu ñu posé lu may di bind ay communiqué. Léegi nag ñu bëgg a profiter ci journée de la presse.
Waaw, 3.
3 mai.
Liberté
pour jéem a wane seen bopp. Wala mooy lan? Dañuy bàyyi ba jaan wéy ñu tax dóor ci waxtit ba. Ce qui est sûr et certain, bu fekkonte ne amoon na beneen taskatu xibaar, moom sama gëm-gëm, bu nekkoon ci beneen organe, taxawaay bi ñu taxawee ci Pape Ndiaye duñu ko taxawee. C'est vrai.
Nga yaakaar ne ñaanu ñu njëkk ci suuf.
Gis nga Abdoulaye, ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite yenn corporation journalistes yi, yenn kuréelu journalistes yi, nañu jàpp ne ñun journalistes yi amul xejj ak seen.
Waaw, presse.
Journaliste ba nekk ci rajo communautaire, journaliste bi nekk ci rajo privé sangam ak bu mu mënti doon, mais fii léegi mu nga carte nationale de presse am rek, nañ jàpp ne nañ ko considérer comme un journaliste.
Tout à fait.
Bu ñu xool xejj ak seen ndax kii organe bi la bokk wala organe bi ci bokk. Su fekkente ne journaliste bi ci cadre métier am da ci am njuumte, yéen ñi nga xam ne yéen a taxaw pour défendre journaliste, da ngeen cee war a taxaw. Waaye neexul ba neexul, ci cadre Papa Ndiaye bi waa CAP dañ cee wone ak yaafus. Ni ñu defoon ak Pape Alé Niang, bu ñu ko defoon ak Papa Ndiaye ba tey génn na.
Wàccoon nañ ci mbedd.
Mais dañ waxante dëgg, ba ñu jàppee Pape Ndiaye ba tey lan nga gis ñu def? Boo waxee ñu naan ñu ngi négocier ci suuf.
Waaw, xëy na.
Lan négocier?
Ñaan njëkk ci suuf.
Lan mooy négocier? Lan mooy négocier? Négocier pour lan? Kii dañ ko jàpp seen sa conférence la, dafa wax ci benn corps. Parce que corps boobu dafa am doole. Est-ce que magistrat yi ñoo ëpp doole journaliste yi? Lan moo tax du ñu négocier fexe ba Pape Ndiaye daal di jégulu? Mais lan moo tax ñu koy tëj ci kaso bi? C'est parce que dafa am leneen lu làqu ci suuf. Te ñun nag ñi nga xam ne ay taskatu xibaar lañu, waruñoo nangu parce que da nga nekk ci nguur rek, yore nekk ci nguur, jàpp suñu corps di ko di leen bàcc saa su ne. Su fekkente ne yéen ñi nga xam ne yéen a jiite organisation yi, bu fekkente li ngay woote dëggulu si yéen, waroo leen ko nangu.
Tey sax maa ngi tiim L'évidence mi sampap laaj ndax newul ne journaliste yi dingat nguur gi moo tax a jóg nguur gi jëmee ci ñoom.
Ablaye, gis nga ñun taskatu xibaar yi nekk ñu fi pour xalamal nguur.
Tout à fait.
Parce que du amuluñu sens.
Ah, nguur du wéy.
Non, nekk ñu fi pour xalangal nguur. Ñun dañ fay nekk pour wax ay fait. Bu fekkente nag fait yooyu ñuy wax nag dafa am ku mu déranger, mais sa affaire la. Léegi nag bu fekkente loolu daf lay jaral jël ay journalistes di leen tëj ci kaso bi, mais amul sens. Loolu dafay régresser liberté d'expression, dafay régresser démocratie bi nga xam ne moom moo amoon ci mim réew.
Jamono toll ak démocratie gi daanaka.
Non, c'est vrai.
Tàmbale naa.
Dafa am yoo xam ne nii neexul ba neexul, mais si écran nak nga mën a jàppe ab journaliste exercice fonction nga di ko tëj kaso?
Daanaka.
Te yow ay at ci ginnaaw nga waatoon ne ci sama nguur Xel xalaatul ci àdduna ñu ciy convaincre ab journaliste dem ba di ko tëj kaso.
du ci tëj.
Mais diir bi nga fi nekkee léegi, chaque jour ñu ngi jël ay journalistes di leen dóor, chaque jour ñu ngi jël ay journalistes di leen persécuter, chaque jour ñu ngi jël ay journalistes di leen tëj ci kaso bi.
Di leen wóolu.
Mu mel ni yow la nga waxoon ak li am si diamétralement opposé. Léegi nag li des mooy bu fekkente ne journalistes yi critiqué dañ leen di déranger boo tax dañ leen tëj ci kaso bi, nañ ubbi kaso yi, nañ ko ubbi mu yaatu, parce que ñiy critiqué dañuy wéy di critiquer. Ablaye.
Critique mun ta.
Non, ñiy critiqué nañ wéy di critiquer, nañ ubbi kaso yi, nañ ko ubbi mu yaatu. Te xam ne ne Sénégal gi am na ci ay journalistes yoo xam ne duñu ay journalistes corrompus, duñu ay journalistes yoo xam ne dañuy siboore ay kilifa ba waxtu wu ñu bis ci solee ñu ne maara yaaramu kala. Non, am na ci ay journalistes yoo xam ne jusqu'à présent dañoo diñ, kenn mu leen a jënd, kenn mu leen a wax loolu loo xam ne neexu leen. Su fekkente nag journalistes yi dañ leen di déranger, nañ ubbi kaso yi te xam ne ne kaso yi dana fees. Moustapha Diop na wuyu ji.
Waaw, ëllëg ak jàmm.
Na wuyu ji.
Incha Allah dina dem.
Après ñu ubbi suñu gët di xool.
Waaw, ñu xool.
Waaw, mais l'essentiel bu ñu jàppee Moustapha Diop, daañu jàpp Seydina Omar, daañu jàpp Ablaye Bopp, daañu jàpp keneen ak keneen, parce que yéen ñi nag lu ëpp tuuru.
Waaw, Bu yàggee mu doon Waaw.
Non, lu ëpp tuuru. Bu ñu jàppee Moustapha Diop, daañu jàpp Seydina Omar, daañu jàpp Ablaye Bopp, daañu jàpp kenn ak keneen, ndax lu ëpp tuuru. Walfadjri nekk fi organe kese.
Tout à fait.
Lan moo tax ñu singali Walfadjri, ŋàpp yëy ko rek quoi, ne duñ ko yàbbi? Pourquoi? Alors que ñoom ñii ñëpp bañ avant ñoo jot ci nguur, fi lañ nekkoon dañuy sibooru.
Baatu askan wi ñoom.
Fii lañ nekkoon dañuy sibooru ñoom.
Ñëpp jaar nañu fi, waaw.
Dañuy woo téléphone, dañuy saraxu pour ñu invité leen ci ay émission.
Waaw.
Mais tey jii ñu falu ci nguur rek fàtte jël Walfadjri daal di koy def seen noon. Mais Walfadjri du seen noon, Walfadjri information lay joxe. Bu fekkente ne information bi muy joxe daf leen a déranger, mais nañu sàkk pexe. Mais ñun suñu ligne éditoriale, xel xalaatul ci àdduna ñoom ñu koy soppiloo ñun.
Te moo ne de ligne éditoriale Walfadjri moo leen di fàttali la leen war ci réew mi, ndax boo xëyee taal Walfadjri, taal rajo bi, ministère bu ne Walfadjri day wax la la warloo ko réew mi, la des jafe-jafe yi. Ba tax na Seydina, critique yooyu mënut a ñàkk, ndax critique mooy defar, critique ci ngay gindeeku, critique ci ngay jagalee lu bëree bëri. Ba tax na buñ ko bëggee nasaxal loole dina doon lu doy waar ci réew mi. Leneen lu doy waar, Seydina Omar Ba, te coowal suuf nga xamante ne yàgg nga ko waxtaanee, dem nga ci gox yu bari yoo xamante ne coowal suuf moo fa am. Bi la yoon ñu yem ci Ndakaaru, junjoon naa ko sànq, la xew ca Ngor, ab terrain ga fa juróon musiba fan yi ñu weesu. Noo jàngatee coow loolu le? Ndax
La may njëkk a ñaawlu ci jëf jooju mooy jëf bi di def kër Farba Ngom.
Waaw, kër Farba.
Dama koy ñaawlu fu ñaawlu mën a yem.
Lu ko jotalee?
Xam nga lu tax Farba dañ ko war a fekk? Xam nga man Farba lu tax ma respecté ko, lu tax man mu bëgg Farba Ngom, xaw ma ko nag honnêtement.
Waay.
Xaw ma ko xam ci moom. Mais nee nañu boo demee dëkkam.
Añam.
Añam, boo demee dëkkam, tabax na fu hôpital.
Waay.
Nee na tey jii boo demee Añam sax moo gën a développé Matam bi nga xam moom mooy région ba.
Chef lieu de région.
Chef lieu de région ba. Man ba ma gisee benn jour gars yi def reportage demale ko ci asa Añam, mais dama kontaan ci Farba Ngom.
Waaw.
Dama ne genre yi ñoo jara jox ay responsabilité
ci seen gox.
Dama ne bu fekkonte ne ñëpp ñu ngi doon def ni Farba Ngom, kon tey jii président Macky Sall, bu fekkente ne bien que yoon may ko ko sax, mais bu waxoon ne dafay xëcc pour am troisième mandat boobu, Sénégal yëpp ñooy maaso ne ko gongo. Mais c'est dommage que li Farba Ngom def ci dëkkam tey jii, boo jëlee responsable yi nekk ci coalition Bokk Yaakaar, bu doon ne 10 lañu, juróom-ñeent yëpp defuñu ko seen biir localité.
Jëfuñu ko ci seen gox.
Moo tax ma gëm ne Farba Ngom nekkul koo xam ne ni waras ne koy mën a persécuter, dañ ko war a delloo njukkal, parce que lu mu bon bon la nga xam ni mu ngi koy jël ci nguur gi, mu ngi koy delloo aw askanam.
Waay.
Na responsable yi nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar roy ci Farba Ngom, bu ñu attaqué ci këram, buñ ko saaga, parce que au moins kooku exemple la. Man sama gis-gis, exemple la ci la nga xam ni maanaam ci li nga xam def na ko ci dëkkam laa wax. Ci li nga xam ni liggéey na ko ci dëkkam, kooku man
Mais nag lu jaaxal ñëpp mooy coowal suuf tàbbi ci taal kër waay.
Gis nga Ngor 4,5 kilomètres carrés la. Def naa fi émission.
Way, Ngor yaa nga fa woon ci jàkkaarloo.
Non, def naa fi émission, Ablaye. Sénégal fu ma deful émission amul. Ngor 4,5 kilomètres carrés la. Gis nga fi tax ñu naan Ngor dëgg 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 dëgg, xam la ñan ñoo ko li ñu occupé? Mooy 1,5 kilomètre carré la ñu occupé.
Waaw.
Léegi kilomètre carré yi des anamu? Kilomètre carré yi des anamu? 4,5 kilomètres carré population bu Ngor, maanaam lébu yi la ñu occupé, mu ngi toll ci 1,5 kilomètre carré. Li des anamu?
Maanaam fa ñu yeewoo.
Li des moom la ñuy jël dagg ko jox ko ay borom barke.
Ca Ngor.
Mooy ngay dégg ay Almadi Yi ngay dégg.
Waaw. Waaw, ca la bokk.
Ak ñoom seen. Est-ce que xam nga ne boo demee Ngor, Ablaye, kilomètre carré bu nekk 5000 doomi aadama ñoo fa dëkkee. Benn kilomètre carré 5000 habitants la. Am na sax ñu ne 10 000 habitants la. Def naa fi émission.
Waay.
Ci jamono jooju boo demee ci Almadi, benn nit kese ñu ngi ko dagal terrain 1000 mètres carrés, nga xam ni moom moo fa dëkk, soxnaam, mindaanam ak ay xajam.
Yéeme na.
Dëgg, yaa ngi dégg la.
Yéeme na, waaw.
Yaa ngi dégg mu wax.
Dëgg na.
Léegi suuf soosu nga xam ne nii ñu ngi ko jël jox ko ay borom barke, ñoom askanu Ngor fu mu toll dañu étouffé wu.
Waaw.
Gis nga boo demee Ngor, promiscuité ba fa am maara day taal yi. Te li gën a grave naa la ko xamal.
Kër goo dugg
Est-ce que xam nga ma xam benn affaire nga xam ko?
Gis nga, boo demee Ngor bu guddi jotee, ñi war a jàngi ak ñi war a xëy ñooy fanaan ci kër yi. Ñoo ngi may dégg. Dem naa fa, def naa fa émission, def naa fa reportage ay yoon yoon.
Oui.
Ñi war a jàngi ak ñi war a xëy ñooy fanaan ci biir néeg yi. Ña ca des ci mbedd mi la ñuy nekk di taxawaalu. Bu ñooñu demee ba ñib ba xëy, ñooy wëlbatiku wutu leen ci kër yi pour mën a nelaw.
Bu mun a nelaw.
Ndax amatuñu fu ñu dëkk.
Fees na dell. Way.
Fu mu toll ni fenn rek la ñu mën a dëkkee mooy géej gi.
Te sës nañ fa.
Te géej mënut faa dëkk.
Waaw, sës nañ fa.
Léegi nag beneen xam c'est que oka li ñu amoon moo nekkoon aéroport Léopold Sédar Senghor.
Waaw, ñu daggal leen ci jox leen.
Parce que aéroport Léopold Sédar Senghor, ñoom yoo ñoom lébu yi ñoo ko joxoon tubaab yi en 1943 xaw 1947.
Seen moomeel la.
Jamono ji nga xam ne ci la guerre mondiale am, ñu taxawal fa aéroport Léopold Sédar Senghor, mu nekk seen titre foncier ci seen wàllu citoyenneté. Moom moo taxoon ñu jël suuf si daal di koy jox tubaab yi.
Waaw.
Mais tey jii bu ñu demee ba nga xam ne aéroport boobu de toxal nañ ko, mais ay liwén booy dem bay joxe suuf si, mais jox ci askanu Ngor, jox ci askanu Wakaam, jox ci askanu Yoff, parce que seen maam ñoo ko moomoon.
Waaw. Cër la. Cër la. Cër la. Cër la, cër la.
Mais naka nga mën a jël suuf si yëpp dagg ko, jox ko ay CDC, jox ko ay borom barke, alors que ñoom ñi nga xam ni ñoom moomoon seen suuf gisuñu seen bopp? Ñu ne déetewaay la ñu amee ak su ñëw ci suuf seen biir kër, nga ne da nga ciy teg loxo.
Loolu day Loolu day jur ñëgg-ñëggu xol.
Loolu moo waral coow li.
Waaw, day jëg xam nga nag boolu muñukaay bu feesee rek.
Ablaye, loolu moo waral coow li.
Xam naa seen boolu muñukaay a fees.
Naka nga mën a jàppee ñi am seen benn espace? Ngor boo fa dem amatul espace. Seen benn espace bu ñu desoon ak ku si néew, ñu ne lii dañ ciy def seen lycée, nga ñëw daal di koy àkki moom da nga fay def ab gendarmerie, mais foofu ñu gis seen bopp.
Waay.
Lii mooy coow li.
Lii waaw.
État bu Sénégal bu ñu jëlul décision ci suuf si, Sénégal dina tabbi ci goutte te ci suuf lay jógee.
Mun na mun naa tàbbil Sénégal fu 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 bëree bëri.
Lii moo am Mbane, lii moo am Kër Massar, lii moo am Malika, lii moo am feneen ak feneen ci biir Sénégal.
Waaw. Feneen moo am ngéeñeen.
Sénégalais yi dañu nekk étranger ci seen suuf, te loolu dëgg du yoon.
Waay.
Loolu nag bu ci état bi jël ay matukaay, mais lii moo fi am.
Angoog Seydina, am na ci solo alerte ak xabal ñu bëri la ñu xamutoon xëy na ca Ngor na mu bindoo ci wàllu superficie, ña fa yeewoo ci ay doomi aadama, suuf sañ leen cëral te mu neew lool.
Loolu moo am Ngor. Bamtu ko, bamtu leen ko.
Te loolu dafa am solo.
Non.
Ba tax na kilifa yi xamutoon Ngor, xam naa am na fu ñu mun a duut seen baaraam ne lii moo indi.
C'est que ndem dese nañu 5 minutes, ma bamtuwaat ko rek.
Mun nga ko bamtu su ko defee balaa ñuy tàggoo.
Commune Ngor mu ngi toll ci 4,5 kilomètres carrés.
Ngor na mu bindoo. Waaw.
Ñoom lébu yi li ñu ci occupé mu ngi toll ci 1,5 kilomètre carré. 1,5 kilomètre carré boo ko mooy ak 4,5 kilomètre carré, ñaata moom moo ciy des? Loolu ciy des yëpp ñu ngi ko jël daal di koy jox ay borom barke.
Waaw.
Te ñoom askanu Ngor la nga xam ne ni moom lañ occupé, kilomètre carré bu nekk lu toll ci 5000 personnes ñoom ñoo koy ab ñoo fa habité. Kilomètre carré 5000 personnes ñoom ñoo ci habité. Et ci jamono jooju boo demee fu ci mel ni Almadi, ñu ngi jël 1000 mètres carrés jox ay borom barke, seeni jabar, seeni mbindaan ak seeni xaj ñoom ñoo fa dëkkee, keneen nekkatu fa. Alors que boo demee ca Ngor, ñoom ñu ngi dund benn promiscuité bu jéggi dayoo.
Mbedd ya xat na naka.
Boo xam ne mbedd amu fa, da ngay dox bu dugg ci kër,
Waaw, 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 bët.
da ngay dox bu dugg ci kër. Loolu mu am Ngor. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Ñoom seen jëm bopp dem nañ ba finalement léegi tëdd bi dañ koy ay ayloo. Ñii dañuy tëdd ba 6 heures du matin jóg, ñeneen soog a tëdd ndax ñàkk am fu ñu dëkk. Moo demee te moo tax ba tey boo demee ci dëkku Lébu yi, en général da ngay gis sax ñu jël benn néeg tabax ko étage ndax ñàkk am fu ñu fanaan.
Étage, waaw. Suuf la ñu amatul.
Ngeen jël seeni suuf aakimoo ko. Ñu amoon yaakaar ci aéroport Léopold Sédar Senghor, au moins ñu yaakaaroon ne dig leen seen ci jox akus néew, ngeen am noo leen ko doxalee. La ñu dese woon akus néew ci seeni suuf, ci seen biir terrain, ñoom ci seen biir dëkk, ñu amoon xalaat ne dañ ciy def ab nu ñu ko waxee ab lycée. Ngeen ñëw ba kee teg loo xam ne da ngay def ab brigade.
Waaw.
Lii mooy coow li.
Te foofee mairie ba nee na lycée lañ fa bëggoon a samp.
Mais mooy logique. Lii ma lay wax nii moo tax bu état bi deful attention, Sénégal dina mës a tàbbi ci côté, te bu tàbbi ci côté ci suuf lay jógee.
Te
Xoolal la xew ca Mbane, 2700 hectares ngeen jël ko daal di koy jox waa Sénégal Ginjang.
Mango
2700 et quelques mille hectares nga jël ko daal di koy jox ay indien.
indien waay.
Te ci jamono ji sax nee na ñoom municipal, bon, ci information bi ñu may jox, ñoom municipalité ñoo nga doon wote benn loo xam dañ ko bëgg, am na sax leneen loo xam dañ ko bëgg yokkaat ci loolu, jox leen ko ñoom.
Buña.
Ñoom ñi nga xam ne day nekk ay dëkk, ay ñëw dëkk ci dëkk bu nekk ay étranger ci biir dëkk ba.
Waaw.
Mais loolu bu ñu demee ba toll fa, fan lañ jëm?
Réew moom ci guute lay jëm.
La Sidi Lamine waxoon, doxandem ci biiri ñoñam.
Loolu mooy léegi nag ay doxandem la ci biir Sénégal.
Ma ngoog, Seydina Omar Ba, càmbar ak
Bu ñu fi waxee nag lu jé ni ñuy jégal.
Waaw, xam naa ne, mais nag bëgg a defar rek. Ndax li nga wax ci Ngor nii ba tey ba léegi, njàngat li mooy askanu Ngor mënaguñoo gis seen bopp ca Ngor, te ñu ngi des ak seeni Ngor di xaar ñu cëral leen.
Ablaye, gis nga.
Jërëjëf Seydou.
Gis nga, bu la Yàlla jàppale woon ba nga yéeg ci benn étage bu kawe.
Waaw.
Taxaw côté Almadi bi noonu rek tiim Ngor.
Non, def naa ko.
Nga xool Ngor, xool Almadi. Da ngay naan bon, fii ñaari citoyen ñoo fi ne.
Mais taxawal King Fahd.
Waaw, c'est ça. Man fii ñaari nit ñoo fi ne, ñaari citoyen fi ne.
Waaw.
Mooy ñii ñooy borom barke yi. Ñii ñooy borom. Ñii ñooy néew ji doole yi.
Néew di doole yi.
Te néew ji doole yi fu mu toll nii ay étranger lañ ci seen suuf, parce que suuf la nga xam ne foofu la borom doole yi nekk, mais seen suuf la, ñoom ñoo ko moom, seen maamoo ko moom, ay titre foncier la. Mais c'est dommage.
Ma ngoog, te dëkk ba
Gis nga suñu Sénégal gi.
Waaw, te Waaw, surtout ça.
dafa laaj ndëppalaat.
Kon yaa ngi ci askanu lépp, dañ ko war a ndëppalaat.
War a ndëppalaat.
Te tamit Ngor nag wuyoo na turam.
Waaw.
Gore ba dee. Waaye nag
Te ñu bàyyi te ñu bu ñu bañ fu ñu bàyyi kër Farba Ngom bu ñuy taal.
Waaw, rafetul.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla.
La waratoon a bokk sax ci ñaxtu.
Lu bon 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 bon, am naa ci moom wegeel. Parce que liggéey na dëkkam.
Liggéey na dëkkam Añaam.
Ñi ma fi tudd démb ay ministre, bu ñu ko defoon seen localité, kon doo dégg dem ma wax.
Ma ngoog, ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba. 8 waxtu dem ba weesu daanaka 50 minute ca Agnam Siwal jàpp Medina Njaaj be ca Dande Mayo ca Matam. Mbokk yi, lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na. Seydina Omar Ba, ma bàyyi la nga tàggoog auditeur Walfadjri.
Waaye di la sant, di la gërëm, di wax na ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Moustapha Diop. Ah, jàpp ne convoqué nañ ko, waaye ñun ñëpp aussi daañu ko fas yéene dooleel par rapport à ça. Bu mu tiit, bu mu ragal, ñu ngi ci ginnaaw moom. Kon ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax Adama Ndiaye mi fare woon ci xarale gi, ci kaddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba. Ñu leen ñaanal mucc gu sax ci ànd ak xéewal. Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal, ñu yendoog jàmm.